Gént cër bu dagg dafa am ñaari xaaj: dagg goo xam ne da àndak deret di génn, ak dagg boo xam ne gisoo ci deret. Boo génte ñu dagg sa tànk wala ñu dagg sa loxo, loolu ak jekku la, ak yàqule guy dikk la, ak kula jege kuy faatu la. Boo génte ñu xarfal la, loolu njaboot guy wàññiku la. Dafa am ku masa gént gént gu mel noonu, laaj ma ko, muna dafa gént ñu xarfal ko. Mëna ko dana am kenn ku sa njaboot kuy wàññiku. Mu ne ma effectivement, avant ma koy gént, sama soxna dafa ëmboon, waaye après quelque temps la ëmb bi yàqu. Mëna ko lool lañ la doon wan. Bu fekkee dagg gi nag dafa àndak deret, rawatina cër bi dagg taq deret nga teeku, loolu ndimbal ngay am ci ku la jege wala ko bokkal di liggéey, mooy deret ji. Avant événement mars yi fi xewoon, fam gént guñ ma fi nettali woon goo xam ne soxna ko géntoon, jigéena ko géntoon. Mu ne dafa gént Sonko ak président Macky Sall di xeex ba ci yàgg Sonko dagg loxob dayjoor bi, dagg tànkub càmmoñ bi. Mëna ko a ci gént googu day bu dëggoo, mel na ni Sonko jekku na ko. Ginnaaw bi la xew-xew yooyu xew ci, nga xam ne gént lu mata bàyyi xel la, événement yi wara ñëw dala koy won ci bu wóoru wóor. Kon nak tektal yi malay jox nan ko jàpp ci bu wara wer.